Tuy yeah, lii lan la waay? Kii kan la waay? Sigui homme de guerre from hip hop rap Galsen, ma nigga, what's up? Sigui homme de guerre, freestyle rek lay def, ah, improvise rek lay def, ah. Nuy la ma nigga, na nga def, ah. Rëmpëm rëmpëm, homme de guerre tàng na jër. Ne nga man ak yow du combat, wër na Sëriñ Bamba, Sëriñ Bamba kenn du ko takku combat. Kuy di gis laay tubaab ko doon kambal, ñëpp ñëpp a sanku. Ba bëggee seet yoo di nga sangu, booy tëdd fis yoo di nga sangu, booy mof sóoru wallahi yoo di nga sanku. Nangu ne maa leen mën ne balaa ma leen duma bañ leen di dàmp. Damay xalaat di ree di fàttali bi ngeen di namp. Doon fi ay tuut tànk, ma jël leen fi ndànk, teg leen sama kaw tànk. Sama yaram di tàngeen ñàkk ba banque, ma bëri xaalis boo bay contre banque. Takk jor banque nu taala cuuraay dànk, xana fi li la ko fii dàq. Homme de guerre tàng na jër. Rappeur yi mën a fenn, toju ñu fenn si homme de guerre, du ma leen sax loolu du mujj fenn. Rappeur mën na rap ni si homme de guerre na gisoo ko fenn, xamoo ko fenn, déggoo ko fenn, foo ko gis gis nga foo ba mu tëkkal ak moom yow da nga fenn, da nga fuu na ñëpp na teg si homme de guerre di teg si am talent ak bëri feem. Rappeur yi comédien comme Mamadou Pen, rappeur yéen a bëri waaye xanaa yéen ay bàyyi bel. Te si fa yette ma takk leen si ceen, sëf leen si benn, jor leen si teen, yéen ñi du ngeen dem fi ngeen di dee waay. Ma niga duul waay, seen rappeur du dem, seen rappeur bii du dem. Homme de guerre tàng na jër. Rëmpam përëmpam sigi homme de guerre tàng na jër. Rap Galsen bi maa koy tàngal jër. Te si fajar teel la con sek tàggatoo si gindi gaale amat sek di la jaale con sek di bind sek ngir doom ja wali sek jëfal ko Omar Pène ca kon téléphone iPhone xibaar yi RFM si homme de guerre yoonam bii du ay fo, il est fort plus que ay kon iliko iliport aéroport Irak Irakan kupirak sama sound dañu rak ba nga dee ma sàngala perkal jéggi jéggi la siraat bul ma jox ballon d'or maa ngi disque d'or ni makk ak suñu pétrole sama yoon moo dëgër kaj woo koŋ ni gadron. Rap Galsen bi def na ma ngand ndey patron, dama bëri xaalis maa gën a riche ndey Macron, dama judd am bës yor jikkay vagabond, dama sikk ba may xool di tipse, dama sikk maa gën a sikk sikket. Est-ce que sama bisu juddu papa rey nga sikket xool ñi di dikk di ma dicté si buñ sax ñoom lu ma ndekkee amin déwén yan nañ ko fekkee. Est-ce que Galsen bi am na ku ma dàq rap sigi déedéet, rap Galsen bi amul ku mën a ndey rap ñu am da guerre waaw waaw am da guerre yow mi doy nga référence ma nii nga duul waay. Seen rappeur du dem, seen rappeur bii du dem, seen rappeur du dem, seen rappeur bii du dem. Am da guerre tàng na jër. Rëmpam përëmpam sigi homme de guerre tàng na jër. Rap Galsen bi maa koy tàngal jër. Futti leen duma leen ba diri leen rappeur yëpp lay côté seer bëri doole ni foko seer door la nga kaw ni Bombardier. Seen rappeur yi li ñu jooy ñu ngi yuuxu di bugg a dee, ñu ngi daw ñu ngi dem fu ñu jëm nan taxaw am de guerre freestyle fitu gaynde du masa daw rëbb kata gaynde si digg àll way sama ndey lay dégg de tax ma reebay bëgg dee. Yéen ñi laay dagate def leen ni is paqueté, yéen ñi yéen a bëri chance de tax ma door fi puissance pritches résidence licence instance puissance licence renaissance romisé homme de guerre siigi homme de guerre si biigéem yoonam bii de day dem siigi homme de guerre si biigéem yoonam bii de day dem. Acca kon tàccu leen ma fecc kon, tàccu leen ma fecc kon, tàccu leen ma fecc kon, homme de guerre tàccu leen mu fecc kon, homme de guerre tàng na jër. What's up, ma nigga?